Bonjour, bonsoir, chers internautes, chers téléspectateurs aussi. Ñu am kontaan ak mbégte ñëwaat àndaat ak yéen ci li nga xamante ni si ne mooy seen émission Suñu invité, comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk. Ngeen ci ànd ak l'homme de la paix et de l'abondance. Incha Allah, dama leen chaque mercredi lay doon à partir de 20 heures. Ñu leen di kontaan, di leen di béggee bu baax a baax. Xam naa ne actuellement yéen a ngi resté scotché ci seen ay télévision, jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne si ne ñoo leen koy dégtal saa su nekk. Kontaan ak mbégte daal lañ ci àndal. Ni ma leen koy waxee saa su ne nag, chaque mercredi à partir de 20 heures dañuy daal di indi benn invité boo xamante ne si ne tarkalla. Suñ leen ko présenté, su ngeen paree yéen ñëpp, ku ci nekk da nga joxe loxo comme ni ko gars yi di faral di defee. Moom naa la tey nag maa ngi toog ak benn jeune talent, nekk na koo xamante ne si ne bientôt damay wax ak yéen ne xam naa ne ci kanam ndax ngeen ciy gën a bëgg. Man lu ma ciy wax rek leen la: elle est belle, elle est jolie, elle est joviale, elle a une voix très douce. En tout cas maa ko wax, ah leer na. Donc tey ñi ngi dalal ki nga xamante ne si ne bon mooy Marista. Marista nag, xam naa ne du ma jarul ma koy présenté, damay bàyyi sama caméraman yooyu rek ñu tegal ma ci moom directement caméra bi. Su ko defee mu bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi. Marista, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, ñi ngi am kontaan ak mbégte di la dalal fii ci SDS, la Sénégalaise des services.
Waaw, man tamit maa ngi kontaan di leen remercier ci invité bi ngeen ma invité aussi. Kontaan naa trop.
L'histoire de partager avec vous, comme ni ñu koy waxee, des moments de plaisir, des moments de délire. Donc tey ñu toog ak Marista. Man nag damay faral di def mu ñuy toogee ak benn jeune talent, li may gën a neex mooy su ma ko nuyoo rek dama koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateur, te ni mu leen di nuyoo dafay wute lool. Xam nga mën na la sànq, elle a une voix très douce, elle est exceptionnelle, elle est tellement chaleureuse. Regarde, oh là là. Donc Marista, ma bàyyi la nga yëkkati une très belle voix, su ko defee gars yi kontaan. Ñu dem waaye.
Nii ba kañ te manuma dem sans yow? Kaay wax ma lu waral lii yëpp. Yow mi mënuma la ba ndax dama la noo. Saa yu ma nekkee ak yow, li nga yëg ngay def. Yow mi nobbuloo ma yow lu mu leer ni plaisir ngay waat ci man, lu leer plaisir you you.
Oh yo yo, non, yaa ngi ma yóbbaale sax déjà, j'ai des frissons déjà. Oh ndeysaan, nee naa la tey ki ñu dalal day ndaanaan. Nee naa la jeune talent la, waaye bu wayee ñëpp kontaan. Elle a une voix exceptionnelle. Moo tax xam naa dañuy dem directement à l'essentiel. Bon, donc xam naa Marista, dañ lay bàyyi léegi bu ñu ñëwoon bëgg a xam kan mooy Marista, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Marista moom benn jeune talent la bu bëgg way bi tamit, bëgg ku ko ci jàppale, jaar fu bari tamit.
Jaar fu bari. Mais Marista dans la société, Marista lan lay def actuellement? Dafay jàng wala ci musique rek lay yëngu?
Waaw, Marista day jàng. aussi Tamit day way.
En classe? Classe?
Classe quatrième.
Classe quatrième, ici à Louga.
Oui.
Voilà, donc Marista nekk élève di jàng ba tey, mais ba tey mu nekk chanteuse. Donc mais li tax ñu xam Marista tey, mën naa ne benn concours la bu ñu wax Sen Petit Gallé. Donc est-ce que mën nga ñu dikkal ci loolu tuuti, Sen Petit Gallé, comment tu as fait pour accéder foofu?
Waaw, Sen Petit Gallé moom dama faa yàggoon a bëgg a dem. Depuis bi ma nekkee xale. Bi ma fay dem nag, mën naa wax ni sax préparé ma ko woon, aussi tamit tàggoo ma woon. Maa jékki-jékki dem. Ba ma demee ba gagné concours bi nag, ci laay soog a ñëwee wax ko samay parents. Mooy loolu.
Da ngaa dem ba gagné concours bi, après nga ñëw wax ko parents yi. Réaction parents yi jour boobu?
Waaw, nanguwuñu woon nag. Ndax xamuñu luy Petit Gallé, xamuñu luy way. Ndax ñoom xamuñu way, amuñu ñoom daal koy way, moo tax bëgguñu woon ma dem. Et puis foofu wóorul woon. Ñoom bi ñu bañee nag, ci laa dem woowee sama bàjjen. Dikk wax ak ñoom, ma soog a dem.
Ndeysaan, loolu la naan bàjjen ay bàyyi. Ndeysaan, kenn du ñoom. De passage ñu ci nuyu suñu bàjjen yëpp. Ndeysaan, am na solo. Mais bi nga demee Petit Gallé, c'est-à-dire que ni bi nga ñëwee, parents yi bañoon nañu après concours bi ici à Louga, mais nga naxante ak ñoom, woo sa bàjjen mu waxtaan ak ñoom ba parents yi nangu. Bi nga demee Petit Gallé, est-ce que gis nga fa réellement li nga xam ne moo taxoon nga dem foofu?
Waaw, bi ma demee gis naa fa li tax ma bëggoon faa dem, parce que neex na neexul. Au début moom di nga gis say moroom yi, di nga kaf, di nga ree, mais boo demee ba prime yi commencé rek, way commencé, day metti tamit. Prime bi jot, say moroom ñibbi, lay def kaa daal, nga toog fa tamit di muñ, gisoo sa yaay, gisoo sa papa, dina metti côté boobu, mais beneen côté moom ça va.
Mais ci gàlle bi foofu noonu, puisque Petit Gallé la ñu wax, nan la doon demee ci biir gàlle bi? Dañ lay bàyyi librement wala daa am yoo xam ne dañ la koy imposer?
Waaw, gàlle bi moom ay règlement la woon, chaque jour ak li nga war a def.
Boo waree dem jàngi sa musique, danga koy jàngi. Soo waree dem def karaté, dangay dem def karaté. Jàng arabe bi ak yooyu yëpp daal.
Ah, kon ci biir gàlle bi yaa ngi jàng arabe, yaa ngi def armation en même temps, ah, et aussi da nga doon jàngale musique ci biir foofu kon.
Oui, dañ doon jàngale foofu musique, ñu ngay téewee micro, booy way nooy def ak ay gaam yi yëpp dañ la ko doon jàngal.
Mais ba tey ci biir Prime da ngay gis ne léeg-léeg dañuy jékki-jékki après bu fekkee woon nañu éléments yi ñu ñëw, donc ku ci nekk jàll, ñu daal di am ñu ñu éliminé ci biir. Dañ daan dégg léeg-léeg ci yenn réseaux sociaux wala ci yenn médias yi ñuy wax ne dafa am favoritisme, maanaam dañuy favoriser ñi, bàyyi ñi. Est-ce que Marista gisul loolu?
Ah, loolu moom di nga dégg nit ñi ko wax, mais xam nga rek way moom du tout le temps ngay way lu baax. Tey mën ngaa ñëw way lu baax, ñu apprécier la, ëllëg nga ñëw tamit daal di daanu. Te loolu boo ko defee dañ lay génnee, duñu xool lu njëkk li nga mënoon moo tax. Tout le temps ñu naan dañ lay kii, dañuy faral, loolu moo tax daal, mais du dara.
Dara, voilà. Mais ku wax chanteur aussi da nga wax batteur, maanaam ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci ginnaaw. Est-ce que ñooñu aussi amuñu woon ay candidats yoo xamante ne bu ñu way ci la ñuy gën a sawar tellement ba nga xamante ne mën nañ la pénaliser boo nekkee sur scène?
Waaw, xam nga way moom du taxaw rek di way, mouvement da ci bokk ak ay manière fem. Loolu moo tax ñu naan way, parce que boo taxawee rek di way, li ngay way mën naa neex, mais keneen ki bu dikkee gën laa firi, gën a attirer public bi rek, mën naa am ñu jox ko ko.
Kon ça dépend ci li nga xamante ne si nag moo tax donc gars yi ñu commencé di choisir. Mais après Petit Gallé, Marista ñëw na Petit Gallé ba foofu, ban niveau exactement la ko gars yi éliminé d'abord?
Demi-finale.
Demi-finale, jour boobu loo yëg?
Ah, kontaan ma de.
Ne ko jooy comme yeneen boy yi def, daal di wëndeelu foofu noonu, ah.
Xamoon naa daal ndax damaa bett.
Ah, jooy waaye da ngaa xam ndeysaan cinq moo ci desoon. Mais donc ñu koy félicité waat en tout cas. Man, pourquoi ñu koy félicité? C'est pas facile, ah. Donc nga ñëw ci concours fekk fa say morom, mais nga fexe accéder dem ba demi-finale, donc c'est pas petit. Mais après Petit Gallé bi nga jógee exactement foofu ci demi-finale bi, nga ñëw Louga, est-ce que am na benn accueil boo xam ne accueillir nañ la ko ici à Louga?
Waaw, bi ma demee foofu ba génn demi-finale, ndax jour ba ñuy génn ñun ñëpp ñu bendoo woon, kenn desul foofu. Bi ma ñëwee nag, gis naa waa Louga li ma taxawoo, ba tax na découragé wu ma. Tamit rusuma aussi tamit, damaa foog ne loolu la Yàlla dogaloon te foofu laa waroon a yem rek. Mais bi ma dikkee fii moom kontaan naa bu baax.
Macha Allah, bi nga ñëwee Louga kontaan nga, ndaxte bi nga demee ci concours présenté waa Louga, bi nga demee def nga la war. Donc malheureusement nga ñëw ba demi-finale ñu éliminé la, nga ñëw waa Louga daal lay accueillir accueillir bu am solo, nga ànd ci kontaan ak mbégte. Mais après foofu, xam nga léeg-léeg xale nga dugg ci yenn concours yu demee noonu, boo ñëwee daa am benn buzz boo indaale. Bon, comme ni nga ko waxee, xale buzz ñëw sànneeku. Bi nga ñëwee, noo doon dundee Marista avant Petit Gallé et Marista après?
Waaw, boo dikkee moom buzz bi yow lañ koy def. Ngay def buzz, di def lu la neex, di nga dégg tamit li la neex, di nga dégg li la naqari. Ndax yenn saa di ngay dem, xale yi naan la yambar nga, boo defoon lu baax duñ la génnee, yooyu yëpp danga koy dégg daal.
C'est normal, xale yi léeg-léeg ñu sànni lay trac yu demee noonu. Mais Marista ci boppam, la personne, bi nga ñëwee, est-ce que réellement les mêmes comportements nga continuer wala da nga ñëw commencé nag, ah donc léegi moom waaw kay jànq laa, waaw dem naa Petit Gallé, toj naa fa, bu ma neexee yaa ma gën a ñi ma daa àndal sax léeg-léeg ma zappé ñenn ñi? Est-ce que Marista ñëwul def loolu?
Marista bu ñëwoon def loolu, xëy na fi mu toll nii yëpp du ko fa toll. Parce que moromam yu bari jaaroon nañ Petit Gallé, te ni mu amee ñi ko jàppale nii, xëy na ñoom suñu amoon ñu leen jàppale dinañ dem. Bi ma dikkee nag moom dama toog rek gëm Yàlla tamit, jàpp ñi xam ne ñoo nekk sama gannaaw avant tout. Ñu may jàppale di ma won yoon bi ba tey ma yegg fii, man li nga xam ne mënuma ko woon vraiment.
Mais ba léegi en dehors ci koñ bi, bi nga jógee Petit Gallé ak buzz bi, école bi nga ñëwee?
Waaw, école moom da doon wàcc. Ndax boo demee foofu, boo toogee classe sax, xale yi dañuy ñëw di yër di la xool comme ni nga fa jóge nii. Mais boo ko toppoon rek, xëy na mu yàq sa jàng. Moo tax topp ñu ko daal. Buzz bi moom xam nga fenn rek lay yem.
Fenn la yem. Maanaam yow bi nga ñëwee affaire de buzz, donc da nga ko zappé, donc si je comprends bien. Donc nga daal di gérer même personnage bi nga xam ne moom nga nekkoon, muy Marista avant Petit Gallé. Voilà, donc am na solo mu ñëwaat ak image bi nga xam ne moom la yoroon, muy Marista avant Petit Gallé. Mais toujours bi nga demee seen Petit Gallé, dañuy xaw a dem génn tuuti. Bul fàtte na jeune nga, xale nga dem Petit Gallé, te léegi on a l'habitude di épingler yenn jeunes yi. Récemment ak benn fait bu xaw a am fii, muy que ne ay jeunes yu dugg ci benn AP def du loo xam ne bul comprendre. Ci biir xale yooyu am na ñoo xam ne 16 ans et autres. Marista, bi mu déggee loolu, lan la la def exactement en tant que jeune?
Ah, loolu moom bi ma ko déggee sokke na ma woon trop, Parce que ay xale am fit ba dem ci ay appartement di def loo xam ne moom jaaduwul, xam nga. Dangay rus daal, bu fekkee yow jigéen nga tamit, xale nga. Dangay rus boo tollee yenn âge yi moom, am na yoo xam ne moom du la war. Mais aussi tamit, xam nga, dañ leen di encourager rek bu ëllëgee ñu bañ koo def, ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo ko doon def, ñu xamee ci bu baax, bu ëllëgee ñoom duñ ko def.
Maanaam ñu teel leen cee corriger pour que ëllëgee du loolu du leen dalati. Mais bul fàtte ne léegi, bon, jeunes yi, ku ci am benn 14 ans, 16 ans, 17 ans, surtout jigéen, li ngay njëkk a xalaat mooy dem ci ay AP ak yu demee noonu. Marista mosul am ànd ak tentative yooyu, ku ñëw proposé ko AP, ñëw pour mu dund foofu?
Marista moom, Yàlla daa def fu muy dem day am ku muy àndal. Tey soo ma woowoon sax naan ma dama bëgg nga ñëw sama anniversaire, su may dem sama yaay sax duma bàyyi man dong may dem, dina yebal sama ñaari mag yu góor wala sama benn xarit bu jigéen ma dem. Tamit àdduna tamit wóorul, te boo nekkee ci yenn milieu am na yoo bari yoo xam ne danga koy éviter, di moytu yu bari, parce que li lay yàqal day bari, surtout maa nga doon jigéen nag. Xam nga carrière jigéen dafa gàtt, te li ko yàq moom mooy loolu. Il faut ngay moytu.
Macha Allah, carrière jigéen li ko yàq dafa yomb ak bon réputation. Kon bon, comme ni ñu koy xalaatee, yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que moo lay permettre nga war a mën a def carrière ci musique bi. Mais toujours ñu resté ba tey ci biir Petit Gallé. Bon, bi nga ñëwee Petit Gallé, am na ñeneen ñoo xam yeneen connaissance. Dieyna Baldé peut-être ci la bokk. Bon, bu ñu doon wax ci Dieyna Baldé, comment elle est? Noo gisee Dieyna?
Dieyna moom, xam nga, xam naa ko tamit, sama xarit bu baax la, jàmm laa ko xamee, salaam. Ndax bi may soog a def sama anniversaire Louga, moom ñëwoon na assisté ma fii. Wax dëgg Yàlla, xamaluma ko lu bon, waaw.
Macha Allah, xamuloo ko lu bon. Sa xarit la aussi. Ci biir wax sànq dégg naa lu mel noonu. Donc tubaab nee na: "Dis-moi ton ami, je te dirai qui tu es." Mais bi nga déggee li nga xam ne am na scandale bi entre Dieyna et Diop Iseg, ah, Diop le beau gosse et autres, bi nga déggee loolu noonu, qu'est-ce que ça fait?
Waaw, loolu bett na ma, parce que xam nga rek lu la bett moom mun la ak li ma ko xam yooyu yëpp damay metti, ndax dama doon xool bu doon mën a dama jàpp naa ne erreur rek la, parce que mënoon na way, bëggoon na ko. Man daal yéene ma ko woon lii, yéene woon naa ko, xam nga, leneen dal ko lu dul lii. Mais dañuy sant Yàlla rek, xëy na lu waroon a am rek te Yàllaa ko def.
Xëy na lu war a am te Yàllaa ko def. Mais bon, est-ce que tu n'étais pas au courant, puisque aussi xaritam nga? Bon, est-ce que yëguloo woon ne déjà am na ku koy jëlal AP et autres, muy jóge foofu di quitté di ñëw?
Waaw, man doon naa dem Dakar di ko seet ci appartement am, mais bu ma demee di fa seet si, ma koy fekk moom yeneen moroomam yi, suñu yeneen moroom yi ñoo fa doon nekk di ko wéttali. Suñu ñibbee tamit ñeneen ñi toog foofu di ko wéttali. Gaa man xalaat ma woon sax yooyu.
Xalaatoon yooyu, mais ñëw fekk ko ci AP ak ay xaritam, te fekkoo benn parent ci biir AP bi déjà.
Waaw, amoon na ay parents ñu dëkk ci suuf, ay bàjjanam. Man appartement bi ma ko fekkoon.
Macha Allah. Donc c'est ça, amoon na ay bàjjenam yu fi dëkk. Donc ba tey ñu génnaat foofu noonu, benn parenthèse la bu ñu doon dugal. Bu leen fàtte ne toujours dans suñu invité nag, bon, ku ñu dalal danañ ñëw waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moom ngay dundee ci société bi, waxtaan ak yow ci li nga xam ne ci aussi ci ngay yëngu. Ba tax na kon tey ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Marista, te buñ ko xamee ñun ñëpp tey ji mën naa ne c'est grâce à Sen Petit Gallé. Dem na ba demi-finale, donc doon représenté Louga, mais malheureusement demi-finale lañ ko éliminé woon. Donc tey ji ñu dalal ko fii ci sunu invité. Marista, toujours dañuy continuer ci même mouvance bi, maanaam musique bi ak jàng bi, nooy combiner les deux?
Waaw, jàng moom ak musique ñoo bokk, parce que boo jàngul mënoo def musique bi, ndax toll nañ foo xam ne moom jàng rek nga mën a def pour def musique bi. Ba tax na mën nga koo boole, mën ngaa jàng tamit di musique, ndax am na artistes yu bari yoo xam ni dañuy jàng, ñu ngi université di jàng, en même temps dañuy way. Yàqulu la dara.
Te yàqu leen dara. Donc yow jàpp nga ne bon, sa carrière jàng moom, musique bi du ko yàq, te da nga boole ñaari, combiner leen. Voilà, donc ba tey ñu ñëwaat Marista, duo moom ak Xëch, loolu nan la demee? Noo def ba commencé def duo ak moom?
Waaw, Xës, ni ñu defee duo mooy daf ma gisoon mu neex ma, bëgg ma torop tamit, daal ni ma pourquoi pas mënuñoo def duo, ñu ñaan ñu way. Pare ba ñu wayee tamit moom rëccu ma ko tamit, way bu neex la, waaw.
Bi ngeen wayee, way bu neex la, mais bon, jusque commencé ngeen, ñaata titre ngeen bokk door ko yéen ñaar?
Waaw, bi ñu doon wayee nag benn son dong lañ defoon. Defaatuñ beneen.
Benn rek ngeen jot a def. Da ngeen ko fay yemale wala yéen a ngi ci projet yi di continuer ci yeneen?
Waaw, xam nga rek ba ñuy def son rek, xam nga dañuy continuer tamit, bëggee ñu def duo tamit dañuy def duo di way.
Voilà, beneen bi mooy ndax Marista moom dong mooy toog jël bigam, wut ay texte am, après mu daal di dem studio enregistré, wala dafa am équipe boo xam ne ñoo ne ci ginnaaw Marista pour jàppale ko ba mu egsi fii tey?
Waaw, daa am équipe boo xam ñoo nekk ci gannaaw di ma jàppale. Ku ci mel ne sama ménagère. Damay bind ay son yu bari, may woy ak ñoom yaa xooba, ñoom Assane ñu nekk sama gannaaw. Heure bu ma bëggee dem studio, ñu yóbbu ma. Même man mi damay toog ba si yàgg di xalaat li nga xam ni metti na ma daal, ma koy bindantu, loo xam ne neex na ma, ma koy bind di ko woy.
Voilà, bi nga demee Petit Gallé ak léegi, ñaata nga ci jotagun a def yoo xamante ne si ne dem nga ba enregistré koy studio ba mu pare, nga xam ne ñi lay suivre mën koo xaar?
Waaw, bi ma jógee Petit Gallé nag, doon naa wayantu, am na ñu bari ñu ma àndal ay son, mais son bi ma def man dong mooy Marème dina ma rey bi laa def man dong, ba pare daal koy clip ak beneen son nga xam ne bees la nii bi ma defee Dakar je bes.
Marème dina ma rey. Bon, puisque Marème dina ma rey, xam naa ne internet yi ak téléspectateurs yi ñu ngi toog jàkkaarloog yow, xam naa ñoom tamit ñu ngi xaar nga daal di leen di rey rek tarkal la. Kon dañ lay bàyyi, xam naa, ak Marème dina ma rey, nga mosal ñu ci tuuti, ndax gars yi tamit dañu koy soxla.
Sama xol bi yow la miin, jëmm ji yow la xaar, lébu yi yow la taamu, lu neex ci man yaa ko xaar. Dëmb naa nga ma jaw sa xiir ba mu bari doole moomu saa nga ma jaw ma ko yëg di yuuxu, xam naa kenn du yaa. Yëkkati ma ba ci kaw, bébé, yóbbu ma fu la neex, foo ma teg foofu la. Xam naa lépp yow la, waaw, su ma la xamul woon mu ñaaw, wete yow rek moo ma neex. Bébé, yaay ki may bégloo, yow rek dara du des.
Ndeysaan, baby, yaay ki may bégloo, yow rek dara du des. Li may wax rek, man su ma déggee voix bu jógee rek, ah, ma ne ko met, ndeysaan, da ngay dégg ne oh la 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 la. Mais derrière son bi, texte bi, contenu bi, kan moo bind texte bi réellement? Yaa ko bind wala sa manager moo la bindal jox la nga way?
Texte bi sama manager moo ko bind.
Est-ce que yéen a ngi veillé réellement ci biir ci texte yi? Parce que maa ngi dégg ci biir nga naan ko yaa may caw sa xiir may, n'est-ce pas? Bon, est-ce que aussi contenu yooyu noonu, toujours ak âge bi ak xale yi nga xamante ne ñu ngi scotché wu ci Marista di ko suivre, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, woy bi moom sama ménagère moom moo ko bindoon, ma daat koy woy aussi. Moom xam na ne woy bi daf ma mag, moo tax boo seetloo ba ci clip bi dama toog nii rek di way, mais joué ma clip bi, ay mag ñoo ko doon joué. C'est que wayu mag la, dañ ma jox rek man ma way.
Macha Allah, donc li nga doon way daal raw na say âge. Donc lii gën a neex sax lañ leen di tegal mu jigi, dañ leen di bàyyi nag nga xamante ne ngeen suivre ensemble li nga xamante ne si ne mooy clip Marista. Donc mu way ci lu doy waar, way ci lu neex, lu ko mag nag de, waxuma ko, moom moo ko wax. Donc ñu bàyyi leen ngeen seetaan clip te ñëw, le temps que ñu daal di dalal ki nga xam ne mooy manager am, ñu daal di seq rek, ñu def ko dio boobay dàqati clip, ñu dem sama gars yi.
Yeah. No, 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 no. Bul ma def lii, ndax fii yow yaa fi ne. Sama xol bi yow la miin, jëmm ji yow la xaar, lépp li yow la taamu, lu ne ci man yaa ko xam. Namm naa nga ma jaw sa xiir ba mu bëri doole moo may sax nga may jaw ma ko yëg yu xam naa kenn du yow. Yëkkati ma ba ci kaw, Yóbbu ma fu la neex, foo ma teg foofu la. Xam naa lépp yow la, waaw. Su ma la xamul woon mu ñaaw. Weta yow rek moo mu neex. Baby, yaay ki may bégloo. Yow rek dara du des. Sama xol, sama life, xol bi yow rek yaa ci ne. Baby, yaay ki may bégloo. Yow rek dara du des. Yow rek dara du des. Yëngal ndigg, Yankoba, yëngal ndigg. Président your love, kaay nga yëngal ndigg.
Tijaan yaay Siri Nday, ñu yëngal ndiggam e waay mbay tamay Siri Maguette yëngal ndiggam.
Yëngal ndigg, Taala yëngal ndigg. Chéri Adja Ndiaye, kaay nga yëngal ndigg.
Bëx Siri Maodo Gaye, mbokkum yaayu yaay Fatou, borom Ndar, yëngal ndiggam.
Yëngal ndigg, Ndama Jaat, yëngal ndigg. Chéri Mambu Sow, kaay nga yëngal ndigg.
Wuy sama xol sedd na, wuy maa ngi ko nata nday daaro mi ma Yàlla jox, wuy ko ma ko jàllax ma jël.
Oh baby, yaa ngi may gaañ.
Dina ma rey, wuy dina ma rey.
Xale bi dina ma rey.
Xale bi dina ma gaañ.
Wuy yaa.
Wuy baa nga jolle.
Ay yaa.
Kaa ñu yëngal gësëm. Wuy foofa neex.
Wuy yaa.
Wuy fee laa.
Xale bi dina ma gaañ.
Wuy foofa neex.
Kii dina ma rey.
Wuy fee laa lekk.
Wuy yaa.
Ci foofa neex.
Wuy yaa.
Compal ma ci, ma compal la ci, wuy boo ñu daajee coone rek la.
Oh baby, yaa ngi may gaañ.
Kon foofu toj na.
Xale bi dina ma rey.
Moo ma ca gënal.
Wuy yaa.
Yaa ko doon yëg.
Ay yaa.
Noonu la baaxee. Après mu jeex.
Voilà, merci à l'équipe technique. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax gars yi ci ginnaaw. Nee naa la ñoom kenn ñoom ñoo ciy jàpp affaire yi di yem, ngeen koy gis nii di kontaan. Donc je vous rappelle que, chers internautes, vous nous écoutez ou bien vous nous suivez, excusez-moi, ici à la Sénégal des services, à SDS. Ici le service est à sa juste valeur, mais aussi vous nous suivez à Louga TV. Donc télé la boo xamante ne gars ñi dañ koy béggee bu baax a baax, rawat na fii ci diwaanu Louga. Ñu ciy nuyu de passage ko xam ne mooy Mbacke Mbodj, di ko kontaane bu baax a baax. Ni ñu koy waxee woon rek lañ ko defee. Ginnaaw bu ñu leen digtalee clip boobu, dañu daal di dalal ki nga xamante ne si ne mooy manager kii di Marista. Li wolof naan feccum liir bu neexee nday jaatee ca wagg ya. Donc kon dañu koy bàyyi mu nuyu leen rek, daal di nuyoo ak internet ak téléspectateurs yi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Rafetlu invitation bi. Di leen nuyu, di nuyu képp koo xamante ni si yaa ngi toog ngay suivre émission bi, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, donc ñun d'abord dañuy lay jaajëfal ba nga accepté vraiment fii ci sunu invité, di émission boo xamante ne vraiment dañuy nag dalal ay jeunes talents et autres, di ci dalal ñoo xamante ne si ne mën naa ñu ci ëpp doomi Louga lañ, ndaxte fii la ñu démarré d'abord. Ci noonu aussi bi ñu ñëwee nga yombalal ñu invitation bi, ñu ciy kontaan vraiment bu baax a baax a baax.
Waaw, kontaan bi moom mën naa ni fii la ëppee, parce que bu fekkee ni da nga yor marchandise, yow mi yor marchandise bi yaa ko war a wane. Donc boo amee koo xamante ne wala ñoo xamante ne dañu ñoo ñu waneen la sa marchandise, donc loolu fierté la vraiment. Mën naa ni ñun ñoo kontaan vraiment.
Macha Allah. Donc ñun tamit kontaan nañ ci bu baax a baax, mais tout le temps comme ni ñu ko waxee rek, nee naa la dafay baax boo dalalee ñoo xam ne ay jeunes talent lañ am ñu nekk seen ginnaaw. Boo leen dalalee ci lu mel nii, lu mel ne suñu invité, dafay baax nga wane ñi nga xam ne aussi ñoo ne ci ginnaaw ngir gën a rassurer parents yi, ñoo xam ne ñi leen di yore ñoom tamit ay parents lañ, te ñi leen ñi ñu yore seen ay doom lañ, seen ay rakk lañ, ba tax na li war ci ñoom rek la ñu daal di def. Mais Tidiane, mu mel ne bon nga yor xale bu mel ne Marista, macha Allah, mais est-ce que yomb na ci côté encadrement bi, du ngeen def ba encadré ko?
Waaw, xam nga ménager góor sax yombul, waxtu balaa jigéen ba pare mu nekk xale. Maanaam li ci laxasu dafa bari. Ngay am jigéen benn ba pare am xale, yombul, dafa metti. Ku ne xam na ni boo dee ménager artiste, parce que ménagement du dara lu dul fekk lu ordinaire nga def ko mu extraordinaire. Te loolu dafa laaj ay escalier, ay étapes. Da nga wéet ak moom, di nga ànd ak moom fu ne, da ngeen voyager, da ngeen nekk. Donc ci jigéen yombul, di nga ci dégg lu ne, dina la ci wax lu ne. Mais comme liggéey bi ñu ñoo ko opté di ko def bi ñuy débuté ci art, parce que artiste laa comme moom, bi ma ciy jaar nekk xale, dégg nañ ci lu ne. Donc lenn doo ko am solo mooy que fi nga xamante ne si nii fa la ñuy séentoo ñu ba ñu fa gis aussi suñu borom dëgëral ñu ba nu Atteindre suñu objectif. Mais manager jigéen moom yombul.
Ah voilà, ménager jigéen yombul. Bon, ñuy ñaan Yàlla rek mu motali lépp, comme que loolu mooy mébét bi. Mais beneen bi aussi, bon, bi nga ñëwee di ko ménager, nga fekk ne dafay jàng ak li mu doonee xale. Bon, ñaar yooyu aussi maa ngi koy laaj léegi. Bon, moom nee na moom loolu doon problème, parce que tout d'abord da ngay doon jàngkat, doogaa naa do nekk artiste. Mais manager bi kooku, côté boobu, est-ce que du la pénaliser?
Si des fois dinañu xaw a pénaliser, mais jàng mi mën naa ni moo ko way bi, comme moom ni mu ko waxee rek, yàqul dara, parce que mën naa ni way sax da lay jàngaloo, parce que des fois, comme par exemple moom mu ngi ci projet yooyu. Projet producteur am ni ko album international laa bëgg, am yeneen langage yoo war a def, donc war nga war a mën a jàng ba mën a am accent ci yenn langage yi. Anglais, allemand. Donc loolu jàng moo la ko mën a may ak niveau. Mën na la bindal texte, mais da nga ko wax ne li ngay jàng mu nekk ci yow, nga am accent bi, ci lay gën a neexe boo koy way. Donc jàng mi des fois mu gàllankoor ko ci côté émission, parce que boo demee télé, ñoom ñoo lay jox jour, mais yow doo leen jox jour.
Surtout.
Léegi ñoom mën nañu tànn jour boo xamante ne day tombeek muy jàng. Yàgg na koo dal ci ay télévision yu mag, waroon na ci dem, mais heure bi ñu koy jox ak heure jàngam mooy mbëkkante. Benn daal la ci mbëkkantewul mooy bi mu demoon Walfadjri. Waaw, boobu.
Mais yeneen yëpp, bon, yeneen yëpp moom dafay mujjee bëkkante quoi.
2S bi dafa mujj faussé ak TFM beeg yëpp. Voilà.
Voilà, donc ñu ñëwaat tuuti ci Marista. Donc xam nga li ma lay wax sànq rek, mais boo gisee loolu, des fois nga war a dem ci télé yu mag yi surtout, mu leen fii moom boo fa toogee, macha Allah, mais jàng bi pénalisé, est-ce que loolu du la yokkatloo, maanaam du la découragé loo ba léeg-léeg nga xaw a péna kii daal di diminuer tuuti jàng bi loolu, est-ce que du la poussé nga nar a dem?
Non, loolu du ma découragé loo, parce que heure bu ma fa waree dem rek dinaa fa dem. Tamit boo nekkee ci yenn classe yi moom, am na loo xam ne mënoo koo bàyyi di dem di def ay émission, te xam nga ni Dakar dafa sori, te li jàng bi moom, xam nga waroo ko wecceeg dara. Bu commencé rek, activité yu bari danga ko war a bàyyi. Yenn saa yi nag day daje, dina ma metti, dinaa bëgg a dem parce que dama fay bëgg a dem, mais duma bàyyi devoir yi ak yooyu noonu. Bu jàllee rek du baax ci man.
Bu jàllee du baax ci yow. Te aussi la patience a toujours raison. Peut-être kon ak patience boobu yow moom nga continuer di doxal ba léegi nii. Voilà, mais toujours Tidiane, boo xoolee, bon, wax naa ko sànq, donc boo xoolee xale bi ni nga àndee ak moom nii, est-ce que bi mu jógee Petit Gallé directement rek nga ñëw ci moom, wala moom moo démarché ñëw pour nga ménager ko?
Waaw, moom mën naa ni bi mu jógee Petit Gallé ci lañ xamante. Bi ñuy dem Petit Gallé fekk ñu xamante. Sama xamante man ak moom mu ngi jógee ci sama benn frère bu ma daan àndal di jouer percussion, di tëgg. Ñu bokkoon groupe, mu ne mu doon def benn single. Mu ne ma léegi single bi dama ci bëgg a ànd ak kenn ku naan Marème te mu nekkoon seen Petit Gallé. Mu ne ma léegi dama bëgg ànd ak moom ci single, mais dama bëgg nga bindal ñu li nga xamante ne moom la ñuy way, nga composé ñu morceau bi. Léegi ci laa gisante ak moom suñuy répétition. Ma jox ko texte bi, mu kii, ñu liggéey man ak moom. Léegi après bi mu jàllee ci lañ gën a nekk. Xam nga foofu daal la xamante bi jógee. Ci morceau boobu nga xamante ne defoon na ko ak sama xarit boobu.
Macha Allah.
Xamante man ak moom.
Donc foofu la xamante bi jógee ba nga jaare fa di ko ménager. Mais beneen bi, Marista, ci projet yi, donc li nga xamante ne mi ngi nekk en cours, gars yi ñu di ko xaar, malgré que ne élève la, mi ngi ci école ba léegi, mais lan lañ mën a xaar actuellement ci Marista?
Waaw, Marista moom mi ngi ci ay projet, nañ ko xaar daal. Ndax xam naa ni moom si li mu nekk moom, heure bu génnee rek ñëpp dinañ kontaan.
Ci lu mu nekk, heure bu génnee ñu kontaan. Xam naa ne internet rek téléspectateur loolu la ñuy xaar. Mais aussi bu ñu fàtte ne Tidiane ci biir sànq am na clipam bi mujjee, donc boo xoolee bu baax woy bi, mën naa ne la daf ko mag, wax na ko sax ci biir wax. Donc loolu comment ça fait? Wala da nga gis ne moom, bien vrai que xale la, mais texte yi des fois est-ce que du doon loo xam ne dafa xaw a exagéré tuuti wala?
Waaw, loolu des fois ñun ñoo ko ci sàkku, ñun ñi nga xamante ne ñu ñuy bind texte, parce que ku sañoon boo defee, soo defee ay nit déglu ko. Moo tax des fois dañ ciy def lu ci mel ne ñun ñooy bëgg nit ñi di ko commentaire, di ko kii. Mais loolu bi ñu ko defee moom moo nu may moom mii fi mu àgg. Mu àgg fa, parce que d'ailleurs bi ñu defee son bi, clip bi génnagul, bi son bi génnee studio, ñu statut ci 30 minutes. Ci la ko benn producteur gis statut bi 30 minutes, mu ne dama bëgg a produire kii, dama bëgg a nekk producteur. Mu contacter ma, ma accepté ko. Te moom boobu son bi génnagul. Mais benn 30 secondes bi la déglu, mu ne dama bëgg a produire son bi, def ko clip. Ma accepté ko, ñu dem, mu yóbbu ñu Dakar.
Clip ko, boo xoolee clip bi, ku ko seetaan xam ni du clip bu como.
Du clip.
Ki clipal ñoom Wally Seck moom clip bi vraiment, te loolu mën naa ne liggéey liggéey la. Aussi moom mu nekk koo xamante ne ku neex ménager la aussi, parce que way moom du da ngay jug rek nga way, da ngay am talent bi ba pare, am dégg bi, am lépp, te loolu lépp macha Allah. Moom li ngay dolli ci moom du bari, da ngay teg loxo rek mu dem.
Ndeysaan, loolu am na solo, da ngay teg loxo mu dem. Avancement bi ci wàllu musique, jàng bi, côté musique mi ngi gën a amélioré donc.
Waaw, xam nga njàng moom mooy priorité, parce que jàng moom moo jiitu. Loolu moom à chaque fois moom laa koy wax.
Voilà.
Parce que musique bi dëgg la, passion la, mais jàng bi moom moo jiitu, parce que mënoo def musique te jàngoo, wala boo ko boolee da ngay sonn. Soo bàyyee jàng def musique, ala kulli haal da ngay sonn.
Voilà, ala kulli haal da ngay sonn. Nee naa la l'émission tire à sa fin. Bon, xam naa ne dañuy bàyyi Marissa tout le temps rek, ni ma koy waxee, ñi lay seetaan dégg voix bi déjà da leen di neex, ndax déggoo sànq ménager li mu wax. Donc benn producteur ndaka mu dégg son bi rek, benn 30 secondes moom bare na bu yàgg wàcc na, mu ne donc kon kii il faut mu produire ko, daal ñëw defal le clip. Donc mu nekk lu am solo. Toujours bu ñu doon bàyyi nga may bon internautes yi ak téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Louga TV ak la Sénégalaise des services SDS, ban kii lay doon? Xam nga voix bi nag da ciy baax, ban nga leen di may fi mu nekk nii?
Ah, kon xanaa kon ma woy li woy bu bees bi rek.
Waaw, mi ngi ko mosal ñu ci tuuti nay biir, kon ñu dem.
Def naa ba mu baax, du si yére man mi la solu sweat ba si classe, foo ma woo ma woyu la, ndaanaan ñu dellu cosaan, wala man mi la sama nit yi la amoon, sama sañse ngeen kontaane, burongooñu mbëggeel tuuro seri sagu jeex, sama biddéew mbëggeel feeñ na, yaata xol bi neex, li lay neex moo may neex, yaa may béggal waay, jox naa la sama xol, baby, tu es mon bonheur, waaw.
Ndeysaan, mu ngi noonu moom. Kon gars ñi dañ ko xaar rek, xam naa ne yàggatul. Donc Tidiane, bon, ñu rafetlu vraiment ak li nga xam ne wuy si nga ko mooy suñu invitation. Xam naa dañ lay bàyyi nag nga wax kàddu yu mujj yi laataa ngay tàggoo ak internet yi ak téléspectateurs yi.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di remercier aussi, di rafetlu liggéey bi, parce que mën naa ni lii sagu Louga la.
Merci, merci.
Site bi yaakaar naa mooy SDS.
SDS, la Sénégalaise des services.
Mën naa ni mooy biñ jiitu Louga fii. Te Louga fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Boo xoolee mooy capitale culture du Sénégal. Xeex nañ ko ba indi ko fi, mais amul dara loo xamante ne mën na génne image yu Louga, parce que ñun artistes yi, bu ñu bëggee am benn visibilité bi, dañuy génn dem Dakar ci télé yu mag yi. Tey jii bu ngeen demee ba indil ñu ko, te lépp nekk ay jeunes, loolu moo ma ci njëkk a frappé. Ay mag waroon ko war a mën a def, waroon ko war a mën a taxawal, taxawaluñ ko. Ay jeunes engagés taxawal ko, loolu dama koy rafetlu vraiment.
Merci, merci.
Aussi di nuyu au passage ki ma wax, parce que mën naa ni lépp Louga la, équipe bi Louga la, artiste bi Louga la, lépp Louga la. Te Louga mooy école bi nga xamante ne si ni art fii ci Sénégal, artiste bu mag boo fi dégg jaar na fi Louga. Donc Louga li mu am, mën naa ni kenn amu ko, ay talent rek ñoo fi nekk. Mu ci wàll boo mën ci dem ci art bi, mais amuñu lu ko mën a génnee. Donc yéen kenn amul seen fay, te lii histoire la boo xamante ne si day marqué ngeen seen empreinte ba ala kulli àll, parce que àdduna day dox. Bon, di nuyuwaale comme ki ma tuddoon sànq, muy producteur bi di le production, moom it doomu Louga la, Ñambur fii la fekkoon baax. Mu dem tey jii mu ngi produire ay artistes international. Moom it bi mu déggee kii xamul woon ni Louga la dëkk, mais xoolal li Yàlla def. Bi mu ko jëlee après Louga la dëkk, lépp nekk Louga. Man daal li may wax mooy ngeen foncé, bañ a gestu, parce que da ngeen dégg lu ne, mais foncé leen. Di rafetlu naa ko trop. Aussi Yàlla na ci suñu borom teg loxo.
Amiin, amiin, incha Allah.
Merci beaucoup, ñu kontaan bu baax.
Merci beaucoup, merci et amin, incha Allah. Donc mu nekk aussi lu ñu kontaanee. Donc bu ñu déggee loolu déjà dafay nekk lu ñuy gën a neex. Bu ñu fàtte ne ñun li ñuy wax rek, bon, nous sommes là pour tout le monde, mais aussi Louga mooy sunu sak, Louga la ñu am. Donc dara gënul neex fi nga xam ne fa nga juddoo, fa nga dëkk, fa nga fekk baax, te ñun lépp Louga la. Donc ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax moom nga xam ne mooy Tidiane. Je salue passage sunu maman boobu, xam naa nag ñu ngi koy sonal moom Tadaba, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam naa ne ak gars yi ndeysaan, ñoom laay gars yi bu ñu jógee ci gàlle bi léeg-léeg ñu xaw a toj foofu tuuti, mais ñu ko ci nuyu di ko ziaraat bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ma maman adoré, yaay booy kenn du moom ndeysaan, maman Aïda, love her of the beach of my heart. Donc xam naa toujours dañu daal di continuer ci même mouvance, dañuy daal di bàyyi ak Marista sa kàddu bu mujj, donc jëmale ko ci internautes yi, en même temps téléspectateurs yi ñuy seetaan À travers Louga TV.
Waaw, nga baal ma, balaa Marème mu ñëw, dafa am lu ma fàtte, te loolu mën naa ni moo jiitu woon. Mais dafa dem ba bokk ci man, moo tax man ma ko wax, muy yaayam moom.
Macha Allah.
Ndax doom bu jigéen nu mu mel ci xol.
Surtout.
Te xam naa ne dina dégg lu ne ci doomam bi, mais mu yëkkati ko teg ko sama loxo bi mu nekkee xale bu tuuti ba léegi, am ci man confiance.
Macha Allah.
Bañ ne ko ba danaan ma boo yóbbu Marème bu guddee na fanaan suñu kër, fanaan na suñu kër ay yoon yoon.
Ndeysaan.
Te xam naa ne dégg na ci lu ne. Mais mention spéciale moom yaay. Maa ngi koy remercier, loolu mënu ma ko ñàkk bañ a wax. Te yaakaar bi mu am ci man, Yàlla bu ko Yàlla tas.
Amiin incha Allah. Ñu amiin incha Allah. Donc maman, donc ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax, ndaxte doom bu jigéen, bu ñu fàtte ne doom ci xol la sax, mais rawatina doom bu jigéen nag. Doom bu jigéen moom fa mu egg yaayam, ndeysaan, kenn egg ko fa. Donc mu nekk lu am solo. Donc ñu jaajëfalaat baax Tidiane Marista. Donc ñu bàyyi la nga daal di def sa kàddu mujj rek ak internet yi.
Waaw, maa ngi remercier ñëpp, di kontaan aussi tamit ci invitation bi, parce que mënoon leen see bañ a fekk tamit, mënoon ngeen maa xeeb. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant aussi sama ménagère bi toog, ndax lépp moom la. Tey su ma amee fit toog, nit di wax ma koy tontu, su ma mënee di yenn langage yi ma koy waxee, moom la moo tax. Di gërëm aussi ñu nekk sama gannaaw, si mel ne ñoom Yankhoba Assane, ñoom yaa deux tonton Malick, Khadija Sow, sama yaay ju baax jooju, ak ñi nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw, sonn ci man na dañuy créer Marème Family, ci mel ne Aïda, ñoom Khady, maa ngi koy remercier bu baax, sama xarit boobu. Maa ngi nuyu ñëpp daal, sant di gërëm ñëpp, di kontaan aussi.
Macha Allah, mi ngi sant di gërëm di kontaan. Xam naa ñoo la gën a kontaan, bëgg nañ lool. Nee naa la yombul aussi, donc doon xale ñu lay poser yenn questions yi, mais bon, mu tontu ko ci anam bu mucc ayib. Ñu la ci féliciter encore une fois, di ci féliciter sa manager, wax nga ko sànq ci biir wax. Donc jàpp na ci combat bi tarkal la lépp, ci wàllu communication, ci wàllu way, ci wàllu projet, yooyu yëpp mi ngi ciy jàpp. Donc xam naa noonu la ñuy demee rek, daal di fay jaare, daal di tàggatoo ak internet yi ñuy seetaan fi nga xam ne mooy la Sénégalaise de service. Ici le service est à sa juste valeur. Li may wax tout le temps, dañoo boole utile ak agréable. Boo gisee fii nga xam ne mooy seen émission suñu invité, dañ fi nekk tout le temps, bon, di waxtaan, di saafonte, di bégee, happy, ndax suñu kër la ñu nekk, ah, nañ def lu ñu neex, c'est normal. Donc toujours rek bu ñu nekkee fii day mel ne ñu ngi seen kër. Xam naa ne yéen ñi ñuy seetaan, yéen a ngi suñu biir kër. Donc kon noonu lay demee saa su nekk. Kontaan ak mbégte daal lañ doon àndal. Xam naa tey tëj bi moom doon maa koy def, mais damay bàyyi Marista ci fin bi mu yëkkatiwaat lu neex pour tàggatoo ko gars yi. Noonu lay demee saa su ne. Je remercie de passage sunu caméraman yu ñaawul yooyu nga xamante ne si ne mooy Ndongo, ah, jeune talent la, kenn moom, macha Allah. Donc Ahmed, ñu koy ziar bu baax moom si Ahmed. Beneen bi aussi, y a Ahmed Lo, y a Ahmed Sy, y a Ahmed Dia, excusez-moi, y a aussi ñoom Pël, ñoom Lay Deli, borom Deli yu métti yi, y a aussi Pa Omar, y a, waaw, suma waa ji moom ay bêtises rek lay wax, kenn du moom. Kabou Baye Mor, kenn du moom, moom ay brise la man, mon ami, mon frère, ah, sama confrère boobu aussi ñu koy ziar, Iba, kenn du moom, ñu koy nuyu. Malick Yade, nee naa ko démb la woon du tey, yow moom ndeysaan, ah, yow macha Allah. Donc yal na Yàlla xeeb dooli. Kon ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre depuis 20 heures, di am kontaan ak mbégte doon dalal ki nga xam ne mooy Marista. Bu ma nee Marista, dama naan Marista bu Sen Petit Gallé, mais Marista bu Louga ak ki nga xam ne mooy manager am di Tidiane. Kontaan ak mbégte di leen jox dig daje prochainement ak beneen rendez-vous, mais mën ak benn mën na doon sax, bon, bii mooy ñëw, wala Iba ñëw, wala Babsu ñëw, wala Mama ñëw, mais en tout cas sunu invité lay doon. Kontaan ak mbégte. Marista, bu la neexee nga nabir gars yi gën a kontaan.
Ah, kon damay dem ci sama artiste bi rek. Xam dama ko bëgg.
Ndeysaan, ci xol la sax, Kumba Gaaw la.
Ma tëjee ko.
Yaay la, maam la, borom kuy fëgg, ñu dem.
Waaw. Sama xol boo mu tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono. Sama xol boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee bile coono. Mar naan te ragal ndox mi, xaw mbëggeel am man ak mbëggeel. Su ma bëggee jóg bay dem ci moom ngir yéege ko su muy xalaat, sama fit wi daf di koy ragal, may wandeelu jaaxle lool. Xaw mbëggeel am man ak mbëggeel.
La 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 la, oh mbëggeel, man ak mbëggeel. Mais chers internautes, téléspectateurs, bëgg naa leen lool. Donc rendez-vous très prochainement, mercredi prochain, avec l'homme de la paix et de l'abondance. Jaa ngeen jëf, au revoir, à la prochaine, ciao.